Naa ne ayaa bimbam rek laa koy wax. Ah, Ndeye Gadio loo man jaaxal na ma man. Xool ko rek.
Yaay. Yaay, yow laay waxal.
Faa, loo koy dégg?
Waaw, doo teg téléphone bi ma wax la nag.
Ah waaw, Faa bi moom. Wax. Mbaa jàmm la rek.
Démb seeti woon naa sama papa.
Léegi nag?
C'est normal ma wax la ko. Yaay, yow ak sama papa ay mag ngeen, nekkatu leen ay xale. Problème bii fi am rek jar na nga jël sama papa sànni ko fee mel ni mosoo koo xam. Dama foog ni nag yéen ñaar fi ngeen jaar yépp ba am doom boo xam mat na sëy, toll ni ma toll nii, waroon na demee neneen ni doon nii. Am na loo xam ne du lu ñuy jël rek sànni teg na leen.
Dangaa solo sa papa mbubu avocat. Afa, tey dangaa ñëw solo sa papa mbubu avocat. Fa, maag sa papa dañ laa jur fan la war a juree, jur la ci farata ak Yàlla sunnas Muhammad. Jàdduma koñ ba am la, nekkuma ci mbedd yi taxawaalu ba am la, fu ma la war a amee falaa la amee. Ñaari gor nag jur la nga judd ñetteel leen. Yow tuuti nga ci di wax sama diggante man ak sa papa ak man. Dégg nga baax li ma la wax. Yow xanaa xamoo doom dafa jóge ci siddit, ci sidditum ndeyam. Moo tax xam nga ne paqueté wu ma ne li sa papa. Waaw. Ndax yow sa papa bu amee fit, yaa ko may fit. Yaa jël sa xarit may ko sa papa. Waaw. Ñuy ànd fu ne, hôtel oo hôtel, ñu ne fa naam daraame. Nga di ma ko nëbb, nekk ak man ci benn kër. Ah, loolu méttiwu la woon. Tey sa papa fase ma, toog fa mu toog, nga ne loolu moo la metti. Xoola, xam naa la du ma sa morom de. Dégg nga bu baax li ma la wax. Foofu nag laa yem ak yow.
Waa Kiné.
Waaw.
Ane Ali?
Man de maa ba ma xëyee fajar laa woo tonton Ali si kër gi ba sonn ko defal ko ndékki, mais gisuma ko, xaw ma fu mu dem.
Xam naa dafa tàllale tànkam yi rek.
Xam naa loolu la.
Mais lenn laa lay xamal. Aline mii, na nga ko téye, na nga ko fonk, na nga ko respecté. Bugguma mu xiif, bugguma mu mar, bugguma mu rafle, bugguma it mu sonn. Jëmm ji boo ko xoolee xam ni dafa am kersay nit. Kaso dina defar, kaso dina yàq. Waaye nag ni mu mel nii, Yàlla na ko kaso defar. Man dama ko yërëm. Xamul tax ma yërëm ko? Tekkam gi mi ngi tekk. Te tak tekk wax la. Muy ku yaru, di ku baax, di ku yiw. Yow nag, gannaaw Yàlla yónni bi, yow laa bàyyi ci kër gi ndax man duma toog. Danga ko toppatoo. Di defar néegam, di ko taalal cuuraay, di ko xoolal dara bi set wecc, nga di ko lalal. Ndax nag fa mu jóge la moo tax. Fa mu jóge noonu, kaso dafa metti. Jommul kenn nag. Xam buñ ne kaso jommul kenn, dañuy defe ni nit ñi ku mu neex rek def lu la neex dugg kaso, déedéet. Waxuma sàcc ba, waxuma naankatu sàngara ba, waxuma tokkatu yàmbaa ba. Nit njaay ñu dugal la kaso, boo génnee, ah, war ngaa jëm ci yoonu jub de, yow jëm ci yoonu baax. Te xam naa ne jëmm ji ci yoonu baax la nar a dem. Kon nag yow na nga ko jàppale. Dee ko tibbal añam, dee ko tibbal reeram, dee ko defaral ndékkeem, lépp lu mu bëgg dee ko defaral. Ataaya, lépp nga ci kër gi. Bala moo wax dara rek, jiwal nga defar ko ko. Ndax jekku jara yërëm la.
Non, maa loolu moom bul si am dara loo si inquiété wu. Tonton Ali moom lépp lu war si moom dinaa ko def.
Incha Allah.
Te man dama ko ñeewantal sax.
Non, dafa jara yërëm.
Xoolal, depuis bu mu fi ñëwee du sax sigg xool nit.
Dafay rus.
Billaay, mu ko ñeewantal.
Xam nga nit ku jógee kaso ñëw cib koñ, ñëpp luñ lay xoole bëti kaso.
Waaw.
Te xamuñu lu la fa yóbbu. Moom daal xamoon ma bëgg yow daal li ma la wax def ko, dee ko toppatoo, dee ko xool, lu mu bëgg defal ko ko.
Ok.
Lu mu bëgg defal ko ko. Waaw, te it bu ko di def distance ndax ku jógee kaso moom yenn saa xel mi day xaw a dem.
Waaw.
Waaw.
Amul problème. Man lépp lu war si moom naa ko def.
Waaw de daal maa ngi dem ci biir xaar ko ba mu ñëw, damaa naroon a génn si ma dem ko xaar ba mu ñëw. Est-ce que dégg nga?
Xaar ko, xam naa du yàgg.
Du yàgg, maa ngi dem ci biir.
Ah d'accord.
Waaw, li ma la wax daal booy boo nga def ko sa bopp nag.
Ok, am problème.
Incha allahu rabbi.
D'accord, incha
Da ngeen a bëgg téléphone, topp seen téléphone yi rek.
Moo may wettali.
Lu leen waay wax ngeen fàtte ko.
Sama xol bi maa xam li ci mitti lan la ba tax ma ba ko.
Xool de yaay, boo koy wax maa la ko gën a xam. Nga foog ni loolu yëg naa ko man. Loolu am naa ci ak sama papa problème te yëguloo ko. Ngay wax xol. Maa ngi ni bëgg Alimar nga taxaw opposé ni du am. Mu jaral la lu nekk.
Yow faa ko yow fi mu nekk nii dangay sonn rek ndax Ali mais kaso bee mu nekk, prison bee mu nekk, moom waajagul bay génn. Xam nga tàggu nga ma fi ñaari yoon ni danga koy seeti, man la doo ko seeti ndax boo nee bërit jóg yegg ca prison bee di rang ñu naan kee doomi fàddam la. Xam nga ne loolu sama gàcce la. Ma yow Alimar ko na foti yow xanaa Alimar daa am dalaa liggéey wala daa am fu mu la dugal, waaye moom génnagul, dana yàgg fa mu ne lool, dana fa yàgg lool. Bu dee moom ngay xaar nag, boo yeboo nga xam ni njaaxu mag lay dab, njaaxu mag lay dab de. Soo gisee sa ndijaay ji nga xamante ne ni si macha allah doomam ji tubaar fa kàlla macha allah babet mën na laa takk te bëgg na la, leneen looy wuti nga lànk ni doo sëy ak moom.
Ali génn.
Mu ne
Ali génn.
yéen Ali bu génnee am na baralon, Ali bu génnee am na baralon. Ali fen yi ma xam ci moom yépp kum ko tuur nga wàcc. Ali génn kii nag moo mën a jaay yàpp jaay jën te du ca taq, dugg ci iwit génn weex tàll. Yow sax noo xamee ne Ali génn ah?
Yaay, Ali ay dara ay mbiram dara ump ma si.
Ah, dara ump la ci. Faa maa ngi lay waatal ni gis sa bis bu la Yàlla nattoo ba ma ñu man ni rek faa ñëw na kër Alimar, bu keroogee xamal ni néew ngay doon. Yi bu la Yàlla nattoo nag ba Alimar yëpp ba yëpp gu toll ni dugg di franchir sama buntu kër gii, du yow dootoo ko defaat. Yow li ngay ñàkk fulaaka ñàkk jom, may xanaa dara ump ma ci Alimar. Alimar këram prison la, ndax lépp lu muy def gam nax sa xandang dong lay def, day fen di dajale rek, fen naa fen a fen ba yuur sa bopp bi, yuur na sa bopp bi ba mu jeex tàkk ba xamatoo fooy taxaw. Kasara matt gi nga doon, xoolal na nga jekkee na nga mel. Ah waay waay waay, man maa am lu ma naqari, man maa am lu ma naqari dëgg dëgg. Man damaa war a xaru mbaa ma dee mbaa ma saam sama bopp mbaa ma tëdd ci tali bi oto jaar sama kaw.
Kiné, yaa ngi toog?
Waaw tonton Ali, ça va, maa ngi fi waaw, ça va bien.
Ça va? Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Man de gisoo dama demoon génn dem def les 100 pas. Sama tànk yi da doon metti. Xam nga fële dafa metti. Da ngay nekk entre 8 mètres carrés pendant plusieurs moments yoo xamante ni bi doo am foo doxantu. Buñ la génnee ci cour bi tuuti ngay doxantu dugaat. Donc dama si jëlee ay tànk yu metti, ndigg buy metti, surtout sama loos bi. Donc loolu taxoon ma ni xaaral, je vais faire les 100 pas, doxantu tuuti, histoire de changer un peu d'air. Mais yow dafa mel ni danga ma rus de.
Non, rusuma la sax de. Rusuma la sax de.
Xam naa ni miinante wuñ bu baax te xamante wuñu, te loolu laay gën a regretter mooy li ma leen yeex a xam. Parce que gis nga soo ma xamoon di nga xamante ni bii man nit ku bëgg mbokk laa, parce que mbokk lim ma jaral mënuloo ko xam sax. Mbokk dafa précieux. Kon ku xamante ni bii def nga temps bu bari gisoo say mbokk rek di nga xam loolu ban valeur la am. Bu dul woon li nga xamante ni bii sama erreuru tonton dërëm la, kon tey jii nii xam naa leen bu yàgg. Xëy na tey su ma defuloon prison sax duma leen xam. Mais gis nga loo gis rek, ay boo gis rek mun na indi jàmm. Xëy na su ma defuloon prison du ma dem ba xamante ak sama tata bay xamante ak yow. Donc voilà.
Te prison dafa doy waar ki ne. Prison dafa nekk foo xamante ni bii képp koo xamante ni bii bëgg nga ko bul ko fa yóbbu. Te gis nga 90% de la population carcérale xaalis moo leen fa yóbbu wala jigéen. Dem na ba si sax jigéen ñi nga xamante ni bi dañ fa nekk, soit dañ leen di accuser de viol wala ñu dugal leen fa ci loo xamante ni bii du dëgg. Kon yow ma lay ñaan na nga xam bu baax sa àdduna fi ngay teg sa tànk. Yu bari na nga ko moytu parce que loolu du la yóbbee lu dul ay problème. Maytul ma góor ñi, maytul ma affaire yu bari. Man nag je suis là, je suis le grand frère que tu n'as pas eu, je suis l'oncle que tu n'as pas eu. Lépp lu la jaaxal wala problème boo mënti am, mën nga ci waxtaan ak man et je serai là pour apporter mes solutions. Wutaluma la benn frontière ci sama bopp.
Tonton Ali, man rusuma la sax de. En plus man duma la mës a xoolee bëtu que danga nekkoon prison yooyu, parce que jommul kenn, jommul kenn. Donc comme li nga wax rek, man dinaa la xoolee comme sama grand frère, comme sama oncle, comme sama lépp. Te lépp lu ma jaaxal dinaa ñëw naa si waxtaan ak yow. Duma am ak yow benn sujet tabou tout ça. D'ailleurs sax sama yaay mu ngi lay xaar si biir. Dafa bëgg, dafa waroon a génn, mais finalement dafa toog pour xaar la.
D'accord, amul problème. Bon, xaaral ma gis ko. Après ñu on aura le temps de discuter encore.
D'accord.
Waaye juste defaral ma benn café rek, dégg nga?
Ok, amul problème.
Ok, maa ngi ci biir.
D'accord, waaw.
Ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi jàmm.
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Waaye yow jànk, xanaa yëgoon ne Ali génn na? Nga toog nii mel ni dara xewul, toog calme, lan moo tax?
Yëg naa ne Ale génn na de. Génnu Ale yëg naa ko bu yàgg. Ni mu mel ni nag sama yaay rek la. Sama yaay taxaw opposé sama diggante ak Ale. Moom daal nee na du mës a accepté Ale, bañu ci dara. Léegi lay bëgg a rayante ak man ndax nee na duma gis Ale te Ale du ñëw ci kër gi. Dama sonn.
Mais xam nga parents yi moom doo xëccoog ñoom, mais yaakaar naa ne war nga mën a di gisanteeg Ale, di waxtaan ak sa yaay ba keroog muy wàcc, parce que parents yi moom des fois dangay bëgg dara mais duñ la ko bëggalee, mais yow yaay fexe def telle sorte que ba ñoom ñu bëggale la ki nga bëgg, du noonu.
Loolu ba kañ? Parents yi nan lañ lay juree nga nekk ci seen wet? Sama yaay déw ma fenn, aw ma benn vie ndax moom tout le temps maa ngi ci wetam. Nan ngay bëggee nit mu taxaw ni lii nga bëgg nii du am?
Ale de dugg prison bi nekkul loo xamante ne ci coobareem la, ndax Ale bañ na ko ba koñ bi mu dëkk sax monsieur solution lañ koy woowee, te ñi mu doon dimbali di leen jàppale ñoom ñoo tax tey ba mu dugg prison ci loo xam ne deful dara te yëgul tinul. Te yow Ale da laa bëgg.
Ale day metti rek, mais duma ko mës a bàyyi ndax Ale nit ku baax la. Ale fu ne jaar nañ fa ak maa ak moom. Décision bi ma jël nag dama ñëpp wan ginnaaw, mais Ale duma ko bàyyi.
Leen rek laa lay xamal de, gis nga Ale fee mu tëddoon mettiwu ko de, mais gis nga bis boo dof dofloo ba bàyyi Ale, na nga xam ne su Ale deewee yaa ko rey. Laa mën pour wax la.
Ndax dama waar ci tub bii. Entré. Waa Ale.
Tata.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien.
Ça va bien.
Naka tàngaay bi?
Oui, tàng na trop kay.
Wuu, tàng na.
Tàng na kay.
Ale, dangaa ne ci koñ bi di dox di booru, di dox di sëgg, di dox di làqatu. Loolu ngay def noonu teg ko fenn. Damaa bëgg ngay dox comme nit ñi. Ku la xool nga xool ko, ku la xool nga xool ko, ku la kaw nga xoole ko ci kaw ba ci suuf. Lan la lu fi ñor bañ koy màcc. Jóge kaso tax na borom bee nit ñi di làqatu, ñu naan ma nga ne nga mel ni dangaa sàcc wala dangaa def dara. Ale yu bonoo, nit ku baax nga, nit ku yaru nga, nit ku teey nga. Kaso nag moo jommul kenn, man mi sa jomm ma fa. Yow doo Yàlla, doo yonent bi, doo xut bu samaan.
Imam sa chef de quartier sa nekkoo ko. Ah, nga bëgg ne ci mbedd mi di dox mel ni ko naax, lu xew lan la? Ci ban monde lañ ne ñun? Jóge kaso tax na ngay sëgg? Déedéet, nit a ngi def lu raw fuuf li nga def. Xaw ma nag loo def, da ci laa jëm si. Nit a ngi def lu raw li nga def fuuf te bu génnee day firi. Kaso mooy baaxal, kaso mooy bonal. Te nag damay ñaan sa génn bi nga génn nii, yal na la ci Yàlla defal sutura ba nga baax. Lan mooy problème bi? Doxal, dangaa war a doxal nag, moo gën yi ngay def. Bu la nit ñi rombee di la yërëm, bu la nit ñi rombee di la ñeemantal. Ah, ba bëgg ko la yërëm de, ba bëgg kenn ku la yërëm. Defal na nga daan def bi nga fi nekkee, moo gën. Loolu nag laa lay xamal, wax naa li ma xam.
Tata, man d'abord dama lay remercier parce que peut-être que su ma duggul woon prison du ma xam seen existence, du ma xam ni am naa mbokk bu mel ni yow, du ma xam ni am naa la. Mais kenn ku nekk Yàlla dafa am nu mu la bindee, am destin bu mu teg sa loxo. Su fekkee ni dafa jël ay solution teg ko sama loxo.
Solution?
Tata, loolu je n'y peux rien. Mais damay ñëw rek di la expliquer lan moo ma dugal kaso.
Loolu laa la bëggoon a laaj. Yow man dama lay laaj lan moo la dugal kaso, ndax man loolu jaaxal na jàmbaay na sama xel mi daal.
En tout cas sàccuma, wurujuma, tàppalewuma, détourné wuma, defuma it blanchiment d'argent.
Ah, boo ko defoon mu feeñ ci yow de.
Trafiqué wuma passeport ni visa. Dafa fekk ni ndaw si tax ma dugg kaso, jëkkëram moo ma mës a seet si, xamal ma ni ma day njort ni jabaram dafa am far.
Bismillahi mina shaytaani rajiim.
Yaay, dëgg la, waxtaan jot na, ndax umpale woo ni yar bi nga war a def ci ñun lépp def nga ko ci ñun. Mettre nga ñu dans les très bonnes conditions bi ñu dee xale ba tey. Te bés bi Yàlla dogalee ma fi bàyyi ko di dem Côte d'Ivoire, bariwul woon ñu ma gëm. Ñu bari yaakaaroon nañ ni bu ma demee damay sànku ji, waaye terewul ma fas jom, boole fulla ak fayda, topp yar bi nga ñu yar.
Wallaay.
Loolu moo tax musuma lekk dara bàyyi la gannaaw.
Ay, dëgg la.
Yenn saa yi sax ma bëgg a lekk, bu suma xel demee ci yow, ma ne naa bàyyi ba suba ma yónnee ko suma yaay. Loolu lépp nag di loo def ci ñun. Sa diggante ak Fall nag, li ma ci umpoon bariwul. Li ma ci umpoon bariwul. Xamoon naa ni fi ngeen di mujj, waaye dama mal placé woon pour wax ci, ndax am na nu ma ciy waxee ñu foog ni lim ma jurul moo tax. Waaye daf daan def yenn yoo xamante ni bii su ma ko musaan fekk ci mbedd mi damay am kersa. Waaye nag fi mu toll ni jot na.
Déet, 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 Mor Talla, nga ni yow nga ni Fall la.
Dara ump ma woon ci moom, waaye dafa am noo ñu yare.
Ci ban melokaan nga ko daan fekk?
Ci melokaan boo xamante ni bi neexul waxtaan ak mag, ndax ci boobu jamono jàppoon naa ni bu ma waxee rek mën na yàq lu bari. Dafa am noo ñu yare def ko ci ñun. Way wi këpp gaal nag kenn du ko way ci tefes. Waaye jàppal ni jamono bi ñu toll nii yoon la nga toogaat ci sa biir kër, uuf sa njaboot, uuf sa njaboot bu baax, xam ni danga war a toog, bul tiit te bul ragal te bul jaaxle benn yoon. Pare naa pour taxawu la ci diggante doom ak yaay.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mor Talla, Damay wax alhamdulilahi rabbil alamina, ndax Mortala rëccuwuma lu ma la juree woon te duma la mës a mere. Ndax nag Mor, keroog ba mu mettee nga fi jóge woon dem Côte d'Ivoire. Tey bu ma duggee ci kër, yow mii sama taaw bu góor yaa ma ci dugal. Mor, boo nekkee woon Côte d'Ivoire di taxawaalu mbaa nga nekk fa di màndit bay tërëf, tey lii nga mën tey doo ko def. Kon damay sant bu wér, ndax valeur ya ma defoon ci yow tey rëccuwuma ko. Lenn rek laa la meree, mooy lii nga xam ne yaa ngi ci doon teg sa bët ci Pape Fall te mësoo ma koo wax, loolu rek laa la meree. Waaye nag sant naa bu wér, ndax lu taw a xam dafa yàggul. Tey ba lépp wëree leer, leer na nañ. Mortala, gën a la laxasaayu, gën a takkaat sa tubéy, te nga xam ne biir kër gi yow rek yaa fi góor te yaa fi yeewoo. Kon jàppal ni man ak sa rakk ji yaay suñu kilifa tey, donte lekk ni maa la jur, waaye tey cër boobu yow yaa ko moom. Lépp nag loo xamante ni si sama wareef la man en tant que yaay, dinaa ci dox te dinaa ci wax. Mor, foo jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Mor, Yàlla boo gis loo ragal.
Amiin yaay.
Yàlla boo gis loo ragal. Mësoo tàngal sama xol, rawatina tey. Te boo toogee ba dal dina am lu bari loo xam ne dinañ ci waxtaan.
Incha Allah.
Jógal dem sa néeg.
Jërëjëf maman.
Comme d'habitude dans mon monde, j'ai essayé d'apporter mes solutions.
Solution.
Tata, si laa topp mbir mi, topp ko ba xam ni li jëkkër ji di wax dëgg la.
Kër ga kon toj na.
Ba fexe ba loolu deñ, ba ndaw si waa ji bàyyi ko. Ndaw si nag li ko waa ji bàyyi neexu ko. Si noonu la ma menacé ne ma yow œil pour œil, dent pour dent.
Moom la œil pour œil.
Maanaam lu ma gis rek moom la. Mais nag j'ai pas été prudent et je l'avoue. Mooy que ni bi may signer contrat boobu may liggéey ci entreprise bi, jotuma woon vérifier kan moom moom entreprise bi. Ndekete ndaw si moom moom entreprise bi. Teyoon naa nag, mais ndëgg sërëx bi ma tegal mënuma si woon mucc, parce que elle a été très intelligente. Moo tax ñu jiiñ ma détournement de fonds ba dugal ma kaso. Tata, lii moo ma dugal kaso. Keneen ku la wax loo xamante ni bii lu dul lii, wallaahi waxu la lu dul dëgg.
Ci Yàlla suñu borom. Sénégal daal ngi nii. Sénégal ku baax la ñuy bañ. Sénégal wax ko dëgg la ñuy bañ. Gis nga boo nekkee ci Sénégal dox ci naafeq, dox ci wuruj, kenn du la téye. Waaye boo dee nitu dëgg dañuy téye jël dugal la ci kaso bi. Li nga wax lépp dégg naa ko, lépp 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 dégg naa ko. Waaye nag gàcce ngaa laama. Bu doon dañ ne dangaa sàcc xaalisu jàmbur wala nga violé doomu jàmbur, booba bal ci tamit gën a naqari. Waaye nag jigéen moom lépp la mën a la mën a dugal. Xam nga ne dañ ne jigéen du të day raw, waaye pexe jigéen lu ne mën na la ci dugal. Yàlla na defal na la sutura ba nga génn ci jàmm ak salaam. Doomi Faat Daam ji ci biir kër gi, su ma sañoon nag danga koy bàyyi.
Bàyyi faa, Sincèrement du nekk lu may mën, ndax yow mii teg nga sa bët ñaata yoon nga dajeek moom prison, mu may toppatoo, di ma indil añ, di ma indil reer, di ma indil ndekki.
Dëjër ga tax te ndeyam baaxul. Xale bi lépp lu mu daj ci yow xam naa ko, ndax daje naa fa moom heure bu ne mu indi añ reer ndékki. Ne ma xale bi dafa bon de, ndeyam a bon. Jëf-jëfi jën nag, jëf-jëfi keccax, booba ganaar amagul, sëb la ko bënn nga ci biir. Ndeyam mën na laa bikki sëriñ, ndeyam mën na laa def lu ne. Fàddam baaxul te moom nag bonut, waaye ndaama moom baaxul guddi, baaxul bëccëg, du def lu baax, du wax lu baax, du dugg fu baax. Li ma wax man xam naa ko.
Gis nga yaayam, lu mu bon bon bon, faa mii di doomam baax na ko. Tey li ma génne prison mooy li ma la doon wax, moom moo def ay tractation dugg génn ba wutal ma avocat, ñu plaidel ma ma génn. Kooku lim ma ji mënuma ko fay. Xanaa moom mu dem ba bàyyil ma boppam, mais man mënuma ko bàyyi. Faa moom sincèrement mënuma ko bàyyi.
Man sama doom ji ci kër gi laa la bëggoon a may. Segam nag noonu nga ko gisee. Ah baax na, man daal li ma lay wax naa la ko. Li ci des nag yaay doxal sa bopp, yaay gis sa bopp. Maa ngi nii di dem, man dañuy xaar. Xëy ma doon def fa laa jëm ni bu soobee Yàlla. Li ma la xaar ci bu baax.
Tata demal sa ñëw.